Baax a baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun ñu ngi amati jàmm, di leen di ñaanalati jàmm, di sàkkuwaat rek si yéen ngeen continuer comme d'hab di ñu ñaanalati jàmm, jàmm si ñun, jàmm si yéen, jàmm si Sénégal, jàmm ci Afrique, jàmm ci àdduna bi yëpp, ndax nag jàmm si la lépp xej. May amati mbégte ak contentement comme na ma koy amalee saa su ne, fas yéene rek taalati live bi, nar a jàkkaarloote ak yéen, ñu nar ko waxtaane rek ba benn heure bi ñu daal di dem tëri. May kontaanaat bu baax a baax a baax si samay soppe, samay xarit, sama ay am di jàmm, sama ay followers, ak fu waay mënti nekk rek ci àdduna. Jàppal ni Kaliphone Sall mu ngi lay béggee. Xamal ni bu dee sénégalais nga, maa ngi kontaan si yow. Bu dee gambien nga it, maa ngi bég si yow. Bu dee mauritanien nga, tarkala, kontaan naa si yow. Bu dee malien nga wala guinéen it, jàppal ni Kaliphone it kontaan na si yow. Maa ngi nuyu bàjjan yeeg, tante yeeg, doom yeeg, jarbaat yeeg, grand frère yi, grande sœur yi, ba ci bàjjan yeeg maam yi sax nuyu naa leen. Maa ngi nuyu ñëpp. Donc ñu def ko noonu, affaire de rap du dëgg. Affaire de doomu jiit la. Xale bu jigéen bi nee na moom doomu jiitle la, mais dem na ba ci biir daal mu ngi dund métit ci biir kër gi. Yaayam mujj na génn àdduna, mais ay sëram yi mu bokkal sax ak seen papaay jiitle, je sais pas quoi, dem nañu ba am ay problème. Ñu ngi koy buntu xatal, ñu ngi koy toroxal. Ba barki dem boo njaay dugg nañu kër gi, dagg ay yërëm, ay greffage-am, ay sitengoosam, lépp lañu yàq. Sànq sax mu ngi audio di naan boo gisee ñu koy génnee kër gi, ay sëram dañuy dugal foofu ay xale yu góor ñu leen di tëdd di leen di fay. Moo ko wax. Papa ji tamit day def yu mel noonu. Ci biir wax tamit mu ngi naan dina leeral bébé bi ñu sànni si foos bi. Ah, moo ko wax nag. Encore une fois, sama kër gi ku fi ñëw di wax, waxal lu la leer, waxal loo xam. Du dëgg. Man dew ma si kenn. Yéen a jël sama numéro, yéen a may contacter ne da ngeen bëgg wax. Encore une fois, Kaliphone Sall demul kër kenn ubbi buntam ne ko kaay wax. Woow ma kenn ne ko dindil sa rideau ma xool sa lal nu mu mel. Ku jël sa numéro nag woo ma ne ma Kaliphone dama bëggoon wax si penc mi li may dund ak sama problème, doo dégg du dul bisimilah bisimilah rek laa lay wax, jox la siis nga ñëw toog nga wax, sénégalais daal di dégg. Bu dee am na lu ñu la si conseil, conseil la si. Bu dee am na lu ñu la si wax, wax la si. Du dëgg. Donc mu ngi noonu. Léegi xale bu jigéen bi, yaakaar naa ni fan yii yëpp yaa ngi may topp, tey dinaa la jël nga ñëw parce que yaa ngi naan sonn nga, lii nekk sa xol boo ko waxul doo am jàmm. Donc mën ngaa def demande s'il te plaît. Yeneen jarbaati torox yi def demande yëpp, mën ngeen dindi seen demande s'il vous plaît. Du dëgg. Kaa bee leen fi andi, ñu ñëw ñu traité cas bi incha allahu rabbi. May la ma tuuti. Est-ce que mën naa la rappeler? Je suis en live. Waaw, rappelé wu ma def ce matin. Ok, excusez-moi. May leen ma animu defal demande. Ok, defal demande. Gars yi ñu tapote live bi, ñu sécuriser ko s'il vous plaît. Ah, xaaral ma xool comptam bi astu. Ok, léegi yéen ñiy def demande, yéen ñëpp s'il vous plaît, jarbaati torox yi, dindi leen seen demande, dindi leen seen demande. Bu ko defee kii def demande ñu bàyyi ko ku mu dugg. Du dëgg. Ngeen déglu kaa bi lim leen di may ci groupe balaa leen di may. Kon yéen ñi ñëpp dindi leen demande yi quoi, s'il vous plaît. Ah ok, dindi leen demande yi, dindi leen demande yi, ñu mën a jël débat bi, ñu mën a jël débat bi, kaa bi door, parce que il est 2 heures du matin Sénégal, yéen a ngi ci minuit. Ah, mu ngi naan maa ngi nii, nekkul yow. Xale bu jigéen bi defal demande. Ok, gis naa compte bi, ñu def nii ñu jël ko. Ok. Tapote leen live bi s'il vous plaît. On tapote. Soxna si, maa ngi lay nuyu. Mën nga ubbi sa micro. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm waa Kali.
Alhamdulilah. Wax naa ko léegi ci penc mi, ma ne leen man de maa ngi ba bitim réew, maa ngi France. Man woowu ma benn sénégalais ne ko ñëwal sama live nga wax. Dama tàmbalee kaa ba léegi sénégalais yi ñoo may woo wax ma seen problème, ma ñëw andi ko fii. Dugguma si vie wu kenn. Ku fi andiwul sa problème kenn du ko xam. Leer na. Kaliphone day dugg si vie jàmbur, dugguma ci vie wu kenn. Man fi ma toog laa toog ak sama téléphone. Sénégalais yi nag ñooy jël seen problème ñëw wax ma ko ne dañoo bëgg wax. Fii nag ku bëgg a wax duma leen doo fi waxee. Dama leen ne bisimilah, ñëw dalal la, jox la fa tey nga toog nga wax. Fan yii yëpp yaa ngi may topp di ma woo audio appel bu dul jeex, yónnee nga ma ay yére yu ñu dagg ak yu kenn xamul lu ne nga wax nga ma ko.
Tey ñëwaat nga bay jooy, wax nga ma bay wax ay bébé bu ñu suul si foos ak di nga leeral yëpp ak am na sëriñ tamit bu la defoon nag sudul noonu yooyu it après peut-être di nga si ñëw. Soxna si, ma bàyyi la nga nuyu sénégalais yi, nga expliquer sénégalais yi clairement lan moo xew. Bisimilah.
Sali, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Man dama nekkoon ak sama yaay ak samay rakk ak jëkkëram. Léegi ba ma nekkee ñoom amuñu woon benn problème, mais diiraa ba sama yaay feebaree si la affaire yi jaxasoo daal, affaire bi kër gi commencé di séparé wu par ci par là, wax ji déggootuñu. Te sama jëkkëru yaay boobu tamit nekkoon na tous ku bon daal, lu ne la daan def sama yaay samay kaw man ak samay rakk, mais on gère. Mais ba sama yaay gaañoo si man lañ jubal si façon naxaral bu nañu naxaral ma ka ñu sonal ma, ñu sonal ma si kër gi, dundaloo ma fi lu méttee métti, dundaloo ma fi lu tara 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 tar. Yooyu yëpp dama ko doon muñ, yooyu yëpp maa ngi ko doon muñ. Sama yaay gaañu na, sama rakk yi ñu ngi def naka su dul noonu, di indi ay jigéen ak ay góor, ñëpp ay ñëw si kër gi, maanaam kër gi daal comme këru tubaab daal lañ ko def. Sama jëkkëru yaay bi su ma tegee cin pour togg man ak sama doom, mu ne ma noonoo doo fi toggee, parce que rési yi dañuy sonal ba pare ñun duñu teelee yeewu, ndab yi ngay raxas suba teel bi di ma xatal daal, di ma xatal. Ma laalee mu ne ma bàyyi ravitaillement bi du dafay war a def nangami fan. May jël sama xaalis dem toggi man ak sama doom, ma sonn sonn si kër googu, sonn ma sonn ba bëgg a dee. Sama rakk yi bañ na si lañ leen may tuddee ruuxu lañ may tuddee, maanaam noonu lañ may jëwee daal. Si rakk yoo xam ne nii, si rakk yoo xam ne man maa ni yor, ku si feebar man maa lay yor, ku si feebar maa lay dimbali ba seen mbaax bi ngay gis sax boo feebaree mbaax ki si gën a ndaw mbaax bi mu doon gis man maa ko doon fóot samay loxo. Ma sonn si ñoom ba bëgg a dee, mu dundaloo ma lu tar, dundaloo ma lu tar, sonal ma. Seen papa tamit ñoom ñu may complot, seen papa ak ñoom benn lañ. Li ñuy def paa bi day dugal ay jigéen si kër gi, ma koy gis nii muy bëccëg làqatuwu si dara. Nee na ñoom ay tubaab lañ, bu ñu indee seeni gan sax, moo sama rakk yooyu su ñu indee seeni gan duñ ma ko présenté. Day mel ni man ab fantôme bu toog laa si kër gi, su ma taalee télé ñu fay, su ma laalee gaz ñu fay, maanaam daal xatal ma pour ma génn kër gi daal moom lañ si jublu. Dem naa si mbokk yi wax, famille bi yaatuwul, ñu ne ñooñ duñ dugg, mënuñu si wax daal, mënuñu si wax parce que diggante bi dafa xat, mënuñu si wax. Soo amee foo dem na nga génn dem. Lépp gis naa ko sa kër ga, li ñu fa teg yëpp gis naa ko, li ñuy tëral, li ñuy plan yëpp gis naa ko nii. Ma jekki-jekki ne xaaral ma yedda leen, kon maa bokk ak ñoom, foofu la cool yi déclenché parce que yi ñu doon gis yëpp damaa neutre woon, kon man damaa wéex dunk. Ma daal di ñëw woo si kenn ku mag, ma ne ko diw saraka la, ni muy doxalee ak yéen ni ngeen di doxalee, sama yaay nekkatu fi, gaañu na, changé leen seen doxin nangam. Pour man loolu moo gën a rafet ndax dama sama xalaat la pour ma wax leen ko. Mais dafa mel ni rek ku mag ki man maa ko mag. Gis nga ba mu nee saaga ndey la def, saaga ndey, ku ndaw ki ñëw, papa ji daw si ñëw, ñoom ñëpp mu ne man dama leen accusé caga. Ma ne ko man accusé wu ma leen caga, dama leen yedd kase. Papa ji ne waaw waaw, parce que yow da nga soof, non non, fi doo leen fi xatal, ah seen kër bàyyi la, seen kër bàyyi la, kon bu dee loolu génnal fii vite fait, génnal wala ma owi chef de quartier bi, génnal léegi ngay génn jël say bagage. Ma ne ko man sama doom laa mën a gàddu jël samay, mënuma jël benn bagage sama sac, léegi maa ngi ñëw jël si samay bagage Californie. Xanaa kooku bëgg na jàmm si diiraan lañ fa li ma fa dund yëpp, am na yoo xam ne ni tamit mënuma ko sax nettali parce que rus naa ko nettali parce que dama bokk ak ñoom, du ma mel ni ñoom. Ba ma ñëwee jël sama bagage, wan naa la vidéo yi, dama ko ne coppet rek ut fu ma ko dénkaane, man mu uti fu ma fanaan. Bañ coow moo tax damaa ñëw jël bataan bi rek lal ay darab, ñaari darab laa la def si yére yi ëmb noonu rek teg si saret bi, uti fu ma ko dénkaane. Xëy suba uti fu ma fanaan, aw ma ko uti fu ma fanaan, ma sonn maak sama doom, ma sonn bu ranke, ma jooyo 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 ba sama doom feebaraale si. Ma daal di uti fu ma fanaan, daal di ñëw fanaan. Xëy suba ne sama ki ma hébergé, sama benn xarit bi ma doon jaayandoo, xaama dem jëli sama yére parce que sama doom bi war na soxla ay yére, pare dafa tàng. Ni ma ko ëmbee woon fa ma ko dénk, barke rasulilaay, kooku laalu ko. Ma ñëw tekki sama kër. Ba ma ko tikkee wan naa la ko, silib sax bàyyiwuñu ko, même bone bi ñuy sol si lépp lañ xottate, vidéo bàyyi noonu si yow, lépp lañ xottate, lépp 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 lañ xottate. Ma dellu wax ak mu ne ma boo continuer tee di ma ko wax, boo continuer di ma ko wax, dinaa la porter plainte contre harcèlement parce que li ngay wax amoo si benn firnde, te fii kenn xotteefu, te xam naa ne foofu lañ ko xottee, ñoom ñoo ko xott.
Ma daal di dem laajte pour ndax mën naa xool kan moo xotti samay bagage yépp, mën naa leen plainte. Ñu ne ma carrément comme amoo si preuve, mënoo leen plainte. Ma delluwaat fa, am yenn bagage yoo xam ne nii xaw naa ko fa fàtte parce que dem bi dafa brusque waa sama bagage personnel. Paa bi dem ba doo dugg si kër gi parce que da ngay créer ay bouton, sa yoon nekk si ku ne demal, demal, demal nga dund sa vie, nga bañ ngir Yàlla ci samay rakk, si loo xam ne nii def nañ ko sa kër ga. Man mii samay nopp moo ma may ma topp kenn ku mag ki, kenn ku mag ki topp ka nakate dafa ëmboon, topp ka jour ba mu koy dugal si fosse bi, moom mu ngi taxaw, rakkam mu ngi taxaw. Man maa koy yëndu nii, gis ko nii, duma ko fàtte mukk. Sama yaay mu ngi dund, ma wax ko sama yaay, sama yaay mu ne ma man mii damaa feebar te li ngay maanaam ñooñ ñi manigaasi yëpp man yëg naa ka, yëpp man yëg naa ka, mais amul problème, bàyyil mu sedd. Mu ne ma amul problème, bàyyi mu sedd. Californie di nga métit bi may dund nii, am na loo xam ne ragal naa bu ma ko waxee sax police mën na ma jël si, dama koy denc ndax sama yaay bi nekk bi nga xam ne nii moom moo gaañu, naa ko denc pour moom. Mais gis mësuma gis xale bu góor boobu noonu, sama jëkkëru yaay boobu moo déformé sama rakk yooyu, da leen déformé carrément te melu wuñu woon noonu. Da leen déformé, xaw ma ban site la leen dugal, xaw ma lan la leen dugal, lan la leen gëmloo, maanaam xaalis. Te kër googu da ko luye de, xale yu jigéen ñi ñoo koy fay, moom muy dugal, ñoom ñuy dugal, ñu jël kër gi def ko bordel. D'accord, du sama kër bàyyi moo tax man ma abal leen ko, mais dama bëgg man ma dem sauver samay rakk yooyu. Mënuma leen sauver sax parce que wax ji ñaaw na après, maanaam wax yu ñaaw yi ñu ma wax ak wax yu salta yi ñu ma wax mu ngi rongé sama xol bi, mu ngi jaxase sama bopp bi, di ma def loo n'importe quoi, ay wax yu ñaaw, ay wax yu salte. Te sama rakk yooyu seen àddina yàqu na parce que ñu ngi utiliser loo xam ne nii maa ngi koy dégg ci rajo yi, di ko dégg ci télé yoo xam ne nii ku koy utiliser doo nekkati daal. Maanaam loolu c'est trop tard, loolu c'est trop tard. Paa bi dundaloon na lu ne sama yaay, lu ne, ay xas yu mitti di ko wax ay paasem, mère bi di ko naqarloo, ñuy dem di bàyyi sama yaay, du ko jox dépense, du ko jox lekk, man maa koy lijjanti. Sama rakk yi, sama yaay bu nee benn, ñun bu ñu ko bëggee ton bu leen maanaam bu leen yedda rek, sama rakk yi si boppam ñoo koy naan ñun duñu mel ni yow, barki rasulillahi, loolu lañ koy wax. Mère bi di ko souffrir ba dee dee, mu mel ni yëguñu ko ba mu paasee, moom même doom yi mu jur sax lijjantiwuñu ko. Fu soirée Waly tàkkee ña nga fa dem, fu soirée Sidi Diop tàkkee ña nga fa dem, lijjantiwuñu kenn. Yenn saa yi duñu fanaan si kër gi, guddee guddi la ñuy ñëw, bu ñu ñëwee tëjji bunt yi dugg, bruit bi après da nga koy dégg si kër gi ay kaas. Nee na man daal bu ma fi toggati añ parce que kër gi kër dañ koy changé, table à manger la ñuy teg, dañuy livrer, dañuy lekk ay lekk yooyu la ñuy ut di lekk. Kaliphone, sonn naa, ku ma dimbali laa bëgg parce que man aw ma fu ma nekk, man ak sama doom. Ku ma dimbali rek auberge ma mën fa nekk, jéem a liggéey, lijjantiwaat sama bopp parce que sama lépp a yàqu, lépp moo yàqu, lépp benn affaire moo ko yàq, samay bagage oo samay rakk di leen yedd pour ñu jóge si loolu. Loolu kase kase moo burkali, mu mel ni àdduna dafa daanu sama kaw. Maanaam benn moo boobu mu mel ni ñoom moo boobu sax dañ ko préparé woon, xam ne man dinaa leen ko wax. Mu mel ni man ba may dugg seen néeg di wax ak ñoom, xam nañ ne man loolu laay ni wax, ñu préparé liñ may tontu. Amul lenn luñ ma waxul, amul lenn loo xam ne nii wax nañ ma. Sama yaay dafa naqarlu ba dee, ba dee, ñoom ñoo ko rey. Dafa naqarlu ba dee si ay wax yu ñaaw si jëkkëram li mu koy wax.
D'accord. Baal ma tuuti ñu waxtaan, jërëjëf. Yéen ñi di seetaan, s'il vous plaît, bu ngeen tapoté day gën a dëgëral ñu waxtaan. Déglu nañ ko benn 5 minutes, mu ngi expliquer, mais man it dama ko bëgg a dugalal ay question mu tontu ñu. Léegi bu dee mën nga ubbi sa micro rek, li ma la laaj nga tontu ma, s'il te plaît, jërëjëf. Dakar ngeen nekk wala ci région yi ngeen nekk?
Mbuur lañ nekk, Mbuur.
Mbour, jërëjëf, merci. Sa papa mu ngi dund?
Non.
Sa papa dundul? Sa yaay dundul?
Déedéet.
Xale yi jigéen ñi, loo bokk ak ñoom?
Nday laa bokk, yaay.
Yaay seen mag wala say? Ñoom ñooy sa mag?
Maay seen mag. Maay seen mag.
Léegi ñoom ndey nga bokk ak ñoom, kër gu nu nekk gi, ku moom kër gi?
Dañ kaa luye di ko fay, mooy kër yooyu ñuy luye di fay cent cinquante mille chaque weer.
Dañuy luye. Ok, kan mooy fay foofu par weer?
Seen papa moo doon fay.
Seen papa. Léegi yow sa raq yi nga bokk ak yaay, ñaata lañu ñu nekk ci kër gi?
Ñaar kese la, ñaar kese.
Ñaar lañu. Ñu ngi am ñaata at à peu près?
Kenn ki moom am na 17 ans, ki si des moom mi ngi am 19 ans.
Ok, kon kenn ki mineur la, keneen ki ma nga am 19 ans. Yow da nga jàpp ne que sa raq yi dañuy jaay seen bopp, dafa am ñuy ñëw foofu di leen di tëddee, da nga jàpp loolu sa diggante ak sa borom?
Góor yi ma fay gis daal, xam naa ne dañoo mélangé wu, du benn góor, du ñaari góor. Buñ fa fanaanee, maanaam ay góor ñoo fay fanaan, du benn góor. Nii lañ lay rombee dugg si toilette yi, maa ngi toog.
Fanaan, fanaan, fanaan pour lan? Si kan la ñuy fanaan?
Si ñoom la ñuy fanaan, ñoom ñooy bokk fanaan. Ku nekk
Si sa raq yi la ñuy fanaan?
Waaw, la ñuy fanaan nii, ñu yeewu nii toog si.
Est-ce que benn góor mooy ñëw di fa fanaan di ñibbi, wala góor yi bokkunu? Tey bu Masamba ñëwee, suba Demba ñëw, Paate ñëw.
Bokkuñu, góor ñi bokkuñu.
Góor ñi bokkunu. Ay ban heure la ñuy ñëw ci kër gi?
Maanaam ay minuit rek.
Minuit la ñuy ñëw ci kër gi, génnaat ban heure ci kër gi?
Presque fa la ñuy yendu.
Fa la ñuy yendu.
Mais du ñëpp a fay yendu, mais ñenn ñi fa la ñuy yendu.
Léegi xale yu jigéen ñi, ñoom ñaar ku ne daf see am néeg wala ñoom ñaar ñoo bokku néeg?
Non, ku ne desee am néeg.
Ku ne daf see am néeg. Léegi xale yu góor yi di ñëw, benn nit lay doon dem ci kenn ki, wala da ngay gis ñaar ñëw, kii fanaan fii, kii fanaan fii?
Non, yenn saa yi dañuy ñëw, bu ñu ñëwee kenn ki mooy am gan bu góor, yenn saa yi nag ñoom ñaar ñëpp ñooy am gan bu góor.
Bu ñooñu ñëwee it fa la ñuy fanaan.
Yenn saa yi ñu indaale seen yeneen xarit yu jigéen ak yeneen góor ñu ak accaparé salle bi, taman salle bi si laa daan tëdd.
D'accord. Léegi paa bi moom fu mu nekk ci kër gi?
Paa bi si kër gi la nekk, moom tamit loolu lay def.
Paa bi day encaissé foofu ay jigéen wala day jaxase ay jigéen foofu wala lan?
Moom daal ay moroomam dañ fay ñëw ay yeneen, moom muy jël téléphone am si li ma gis, li ma expert de xaw ma nu ñu koy waxatee, moom ay moroomam ñoo fay ñëw, mais day yor téléphone Waaw, ay Ay moroomu demi paam ñoo fay ñëw, mais bu ñëwee moom day wuy téléphone, am yeneen jigéen ñu ñu oo.
Ay moromu paawam wala ay moromu yaay? Ay jigéen?
Te am na ñoo xam ne si koñ ba lañ dëkk.
Ñooñu foofu la ñuy fanaan wala dañ fay ñëw ba xaaju guddi ñibbi?
Déedéet, dañuy ñëw rek demaat. Duñ fa fanaan, duñ fa fanaan.
Dañuy ñëw rek demaat. Mais dinañ fa, da nga yaakaar ni am na lu ñu fay def daal, tëddante foofu dem wala lan?
Waaw, parce que bu ñëwee paa bi su ay xaritam bu ñu fa ñëwee dañuy toog ci salle bi, moom am na ñeneen jigéen ñi ñuy woo, am na ñu dëkk ci koñ bi ñu ma xam, ñoo xam ne jubuñu. Bu ñu ñëwee benn néeg bi lay jël, ku dugg, maanaam ku jigéen ki fa lay jubali daal.
D'accord. Léegi kër gi foofu kon paa bee fa dëkk ak sa ñaari raq yi, ku am 17 ans comme 19 ans.
Waaw.
Mais yow daal en tant que sœur da nga gis ne que kaa li fay am sa xel dalul. D'accord. Léegi yaa ngi doon wax ni que jour taxaw na am ku jël bébé di ko dugal ci foos, kooku kan la? Ki am 17 ans ki wala ku am 19 ans?
Ki am 19 ans.
Ki am 19 ans.
Affaire boobu daa indi woon problème ci kër gi, moo sa ñoom papa dañ ci doon xuloo.
Léegi xaaral tuuti rek, man lu ma la laaj rek dee ma tontu s'il te plaît. Ku am 19 ans ëmboon na, dafa ëmboon?
Dafa ëmboon, waaw.
Ëmb bi yaakaaroon nga ni demoon na ba am na doom?
Amoon na 3 mois.
Amoon na 3 mois. Léegi mujj bi amul 9 mois mu wasin wala nu mu def ba am 3 mois mu jékki-jékki sànni ko si fosse bi? J'ai pas compris.
Dañ kaa dindi.
Ah, 3 mois ñu dindi ko, ñu sànni ko si fosse bi, loolu nu mu mën a nekkee?
Waaw, avortement la.
Ah, loolu je pense pas.
Da kaa takk si mbuus sànni ko si fosse.
Ah.
Si, avortement la.
Nan la defee Avortement bi?
Avortement la. Ah, xaw ma nu mu ko defee de.
Mais yow da ngaa gis mu jël lan mbuus
Mais li may wax moom
mu jël def ko ci mbuus.
werante bi laa dégg. Werante bi laa dégg. Werante bi laa dégg ak coow lu bari.
Werante? Kan ak kan? Kan ak kan moo doon werante?
Moom ak rakam.
Moom xale bi am 19 ans ak raqam bi am 17 ans.
Laa doon dégg. Ak rakka ji laa dégg werante bi, werante bi.
Ba ñuy werante luñ doon waxante?
Werante bi ma ñëw bàyyi leen.
Ba ñuy werante luñ doon waxante?
Da ko wax kaay ma yóbbu la hôpital. Ku mag ki bañ, ku kaay ma yóbbu la hôpital, ku ndaw ki commencé di jooy, papa ji génn. Ku mag ki daal di leen assuré na lépp ça va bien, waruma dem hôpital, lépp ça va bien, jël naa ko, def naa ko si mbuus, dugal naa ko si kii bi, jeex na tak, mititu biir bi dina bàyyi.
D'accord. Non, man weddiwuma, dañuy waxtaan rek. Ñoom ay sëram lañu, moo dëkk ak ñoom si kër gi, moom moo wax, man fekkeewu ma. Loolu kañ la woon?
Loolu avant mère bi di gaañu la.
Mère bi kañ la gaañu?
Am na 4 mois.
Am na 4 mois, kon yàggul.
Déedéet, yàggul.
Ah waaw, loolu bu si police jotee, buñ demee yóbbu xale bu jigéen bi hôpital, am na garab yi ñuy def si moom ak ay tests yi ñuy def si moom, dinañ xam ne que kii avorté na wala avorté wul. Loolu moom c'est clair. Léegi yow, yëre yi nga ma yónnee yi ñu xotti ko, dagg koog yooyu, kan moo dagg yëre yi?
Ku Mag ki ma doon waxtaanal man kooku laa ko teg.
Léegi yow da nga nekkoon ci kër gi di def comme ñoom lu ñu doon def, nga dem ba ci biir neexatoo ak ñoom, nga génn di yoole, wala yow mosoo ko def?
Barki Seydina Muhammad Kali, musuma def loolu. Su ma doon def loolu kon maax moom ñoom duñu am benn problème. Musuma def loolu, dama leen si doon jéem a génne. Léegi jéem a génne boobu noonu dama toog waxtaan ak ñoo xamal leen ne xam naa li ngeen di def, xam naa li ngeen di def carrément, noonu laa leen ko waxee, jaar si digg bi, mais tudduma seen papa. Xam naa li ngeen di def nangam ak nangam, génn leen si ngeen bàyyi ka rek. Mu oo mu yuuxu oo rakk ji commencé ne dama leen jiiñ accusation de caga rek. Papa ji jóge fee tamit bokk si, mu mel ni ñoom dañ ma loolu rek lañ doon xaar, maanaam moo boobu kese lañ doon xaar te waxeewu ma ko noonu. Mais nit boo koy dimbali tamit il faut nga jaar si yax bi, tudd si yax bi, wax nan lan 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 moo xew.
Ci diggante bi mosoo dem police nga wax police ne que sa raq bu jigéen yàq na biir sànni ko ci foos bi, ah, ba ñu woo leen enquête leen, wala lu fa nit ñi di dugg di génn di dugg génn, police est-ce que mosu fa ñëw? Mosoo ko def?
Musuma kaa def. Sama yaay kese laa si wax, sama yaay laa si waxtaanal, mu ñaan ma, ma ne ko lii dinaa ko waxi sama ndijaay, mu ñaan, mu ne ma lii bis bu génnee li ma naqari sama xol bi yëpp yow yaa koy yàq.
Lan nga waxante woon sa yaay?
Dama ko expliqué li xew yëpp laa ko expliqué parce que moom mu ngi woon si néegam.
Donc sa yaay yëgoon na ni biir ëmb bu ñu yàq am na fa.
Waaw, man non, xamu ko woon, man maa ko expliqué.
Yaa ko expliqué, waaw, mais mooy xam na ko parce que ba nga ko expliqué yëg na ko, xam na ni doomam def na ko. Moom lan moo nekkoon réaction?
Non, man ba ma ko waxee nee na musu ko xam, dafa tiit. Nee na musu ko xam. Musu ko xam, dafa tiit. Oo na doom ji laaj ko ka doom ji ni waatal ko si alxuraan ne moom musul xam góor. Sama yaay moo ma ne carrément maytu leen parce que fa ñuy dem doo fa dem, te liñ capable te bis boo leen waxee nangam ak nangam moo boobu bis bu génnee sa génn, bis bu ñu la defee dara nii kenn du la dimbali. Sama yaay moo tax ma bàyyi.
Ah, mu ngi noonu. Police moom xam naa ne mu ngi toog ci jumbaxu live bi di seetaan. Ñoom moom sama live rek la ñuy topp. Donc de toute façon est-ce que xëy boo xëyee doo dem police Mbour sax nga yëgal leen ko, ñoom ñu ubbi seen enquête? Parce que comme 4 mois 3 mois moom bu dee jël nañ xale bu jigéen bi yóbbu hôpital, docteur yi buñ ko saytoo dinañ gis xale bu jigéen bi ween yi commencé woon na am soow wala avortement am na. Docteur yi moom xam nañ loolu moom. Loolu moom dañ koy xam bu mu juumul. Docteur yi moom 3 mois ci ginnaaw sëgam nit moo mën a dee sax ay ati at ñuy jëlaat yax yi def ko autopsie ñu xam lu xew, waxuma la ak ku yàq biir yaa 3 mois 4 mois. Buñ ko xoolee moom fu technologie toll moom de toute façon dinañu xam yàq biir am na wala amut, loolu moom dinañ ko xam.
Dëgg la.
Léegi yow foo nekk?
Man maa ngi nii sama kër benn xarit, foofu laa nekk.
Léegi paa bi dalaa génne kër gi?
Yàgg na, nangu sax ma duggaat fa. Nangu sax ma duggaat fa Kaliphone. Li may dund nii dafa metti, am li ma la wax nii amul lenn lu ma si fen. Amul, musuma yëg si live bi.
Ah, man de man new ma da ngay fen. Mais xam nga moom këram moom mu di fay luwaas te comme juru la, bu waxee nga génn kër gi boobu am na si droit nag.
Dëgg la.
Waaw, moom juru la. Sa yaay la takkoon, xëy na sa yaay génn àdduna, yàlla na ko yàlla yërëm. Donc moom bu demee ba ci biir mu xam ne que yow arrangé too ko, am na droit génne la këram. Loolu moom nit mënu ko si dóor parce que mooy fay këram, juru la.
Dëgg la.
Waaw, li mu mënut kay mooy ay doomam yi mu jur mu génnee doomam yooyu kër gi, kër bu mu moom, loolu moom mënu ko parce que sa këru baay sa kër la. Waaw.
Dëgg la, xam naa dama leen doon xatal, ma génn rek moo doonoon solution bi, man xam naa loolu.
D'accord, yow yaa ngi may naan bébé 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 parce que si biir wax yaa ngi may naan benn sëriñ moo la def naka su dul noonu.
Bàyyi loolu boobu Kali, dinaa si ñëwaat. Dama la
Non, soxna si, comme dangaa ñëw pour nit ñi dimbali la, yaa ko wax fii.
Waaw.
Nga nekk si jafe-jafe. Boo nabee sa jafe-jafe nag yaa koy wéetu. Bu dee jàpp nga ni am na sëriñ bu dem ba tëdd ak yow ba nga am tey doom, ñëw nga ba si digg pénc mi, sëriñ bi bu mu la gënal sa bopp, rawatina mu am ak yow doom toppatoowul doomam. Boo bëggut wax tamit man sama yoon nekk si, yaay dundu misère, yaay dundu galère, wax dëgg fa yàlla. Waaye man moom bu ma nekkee jigéen ma dem si benn sëriñ mu tëdd ak man ma am doom, sëriñ boobu bëggul jël sama doom en charge, bëggul maa taxaw jàppale ma, maay taxaw ci télé yeeg rajo yeeg internet bi ne sëriñ sàngam nit ku bon la, dama fa demoon pour ñaan lu tëddee na ma biiral na ma doom beegi nii, nga tudd turam adduna yëpp dégg.
Mais boo nee bàyyil, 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 sëriñ bi day continuer def ko beneen jigéen mbala am jabaram, yow nga continuer si galère. Loolu nag yaa koy wéetoo. Ndimbal na say fekk loxoy borom.
Si moom, maanaam kooku maa moom 2007 lañ xamante woon, sama copain la woon.
2017.
Waaw, 2007, avant muy dugg si affaire sëriñ.
Léegi la dugg si affaire sëriñ.
Waaw, moom ko xam ne yàggul.
Léegi 2007 la nekkoon sa copain, kañ ngeen amante doom?
Yàggul noonu de, waxtaan naa ak moom daal, nee na ma bàyyi ko mu jógee màggal Touba ba pare. Bu fekkee ne dama koy xaar bu jógee màggal Touba te waxu ci dara, man dinaa ñëwaat fii wax.
Non, mais le problème, soxna si, 2007 nga xamante sa copain la woon balaa muy dugg si sëriñ. Fii mu ne nii moom boo yëpp dugg nañ si sëriñ bi, sol ay grand boobu ne ay sëriñ lañ. Ok, léegi yow biir nga 9 mois. Xanaa bu ko doon nangu ca 9 mois ba la waroon commencé jox la ordonnance di la toppatoo. Xale bi ba mu juddoo, lu mu dee dee waroon na jënd jën ngénte xale bi sax, même bu dee ceebu jën defu ko. Nga nekk ak sa doom téye, nga woo ko, nga ne ko keroog mu naan ay bàyyi ma ba ma dem màggal. Looy xaarati? Koo xam ne depuis nga ëmbee 9 mois deful lu mu war a def, xale bi juddu du meew du kuus deful, nga wax ko barki dem mu ne ba ma ñëwaat màggal. Boo bëggee wax di nga wax di, soxna si. Sa doom bi ñaata at la am?
Am na at.
Am na at. Seen relation depuis 2007 la woon.
Waaw, depuis 2007 la woon. Après gisante waatuñu, après laa ko gis ci réseau yi.
Après nga ko gis ci réseau yi kañ? Ba mu nekkee ne sëriñ la?
Waaw.
Boobu fekk amagu leen doom.
Waaw.
Ok, ba nga ko gisee ci réseau bi ne waa kii du sama ex xarit ba woon, kii doon génn ak man, nu mu demee?
Waaw, après ñu trouvé ay contact.
Moom fu mu dëkk?
Commencé nekkaat ñun ñaar.
Sëriñ bi fu mu dëkk?
Dakar la dëkk.
Cey sëriñ Dakar yi, sama classe gi la.
Dakar la dëkk.
Sama classe gi la.
Expliqué naa ko nekk dinaa ñëw si Kaliphone, mais boo ma ko waxee si la commencé wax waxi nit. Mu ne moom dafa am mbokk, am ay famille, naa ko muñal, bu màggalee ba pare dina ñëw waxtaan ak man.
Mais balaa muy màggale, lii moo nekkoon priorité bi.
Du maanaam déedéet, parce que bu ma ko njëkkee wax aka mu ne man moom nee na moom du góor, mënta am doom.
Sëriñ bi mu ne moom du góor.
Waaw, mënta am doom. Après si la yëgee sax.
Léegi du góor moom ba mu ubbee Ba mu ubbee tubéyam bi di dugal boobu, yow góor la woon wala du góor?
Góor la woon.
Góor la woon.
Nee na affaire yi mu nekk moo ko yóbbee lool.
Rab yi mu nekkee moo ko yóbbee lan? Ngóor bi dem.
Moo ko yóbbee doonatul góor. Après ba ma am na ku ma wax, ma def sama recherche naka te am na keneen ku mu ëmbal ba takk ka ba amoon
Ah waaw, dina ëmbal xale jigéen yëpp kay. Comme ñi yéen ñi mu ëmbal yëpp da ngeen di toog noppi naan sëriñ la. Parce que yéen da ngeen ragal sëriñ yi, parce que dañuy toog naan jékki-jékki boo waxee sa bët ba day dem, sa ween bi day daanoog yu kenn xamut. Comme yéen Sénégal boobu lañ nekk, lu leen sëriñ def da ngeen di noppi, waaye lu leen Kaliphone def ngeen ñëw si internet bi naan Kaliphone ma def lii, Kaliphone ma def lii. Man teemaa nekki sëriñ, teemaa nekki sëriñ comme ñoom ngeen def, Yàlla def ko yonenti, ngeen ragal leen. Bu dee benn Kaliphone la kay, allo Kaliphone moo ma lekk, Kaliphone moo ma naan. Waaye ab benn yambar bu jógee fële sànni ay kabak tiset soli ji garambu bu dong ak koppati ngeen def ko sëriñ. Duñu ay sëriñ, duñu ay sëriñ de. Yaa ngi nii di wax biiral na beneen xale bu jigéen, noonu la it la la biiralee. Ñaar ñoo feeñ, boo demee def na ko 30. Duñu ay sëriñ. Te jamono ji nag gis naa ni nekk sëriñ instant bi nag, wax dëgg fa Yàlla, il est temps. Sëriñ yoo xam ne dañuy laaj ay cuus ak sëriñ yi laaj nàmp ak sëriñ yi laaj tëddal fii ak man teemaa nekk sëriñ, bàyyi TikTok bii. Waaw, nekk sëriñ jar na ko de.
Kali nee na naa ko xaar bañ màggal ba pare, man dinaa ko xaar parce que xale bi dafa feebar. Parce que am na loo xam ne nii su ma la ko wonoon si xale bi dangay naan kon man dama bëgg dara moo tax ma ñëw si yow, moo tax man loolu wanuma la ko. Mën naa la ko envoyé nii léegi sa WhatsApp nga xool ko.
Xale bi daf feebar, sa doom bi?
Envoyé la.
Non, bul envoyé kay, bu dee lu métti la bul envoyé.
Non, méttiwul noonu de.
Non, garaawul, daf feebar kay, wax nga daf feebar rek, Yàlla na ko Yàlla wéral. C'est compliqué. C'est ah man daal man lii su comprendre rien. Boo jógee si lii rek dal ci lee.
Ba ma fay dem, man ba may dem si kooku ma fay dem, moom xamoon na ne man nekkuma 100%, xamoon na ka.
Sëriñ bi.
Sama yaay moo taxoon ma dem fa. Sama yaay ay garabam lañ jëndul woon.
Sëriñ bi da nga demoon pour faju?
Waaw, non, man feebaruma.
Ah, da nga ne nekk woon, non, da nga ne nekk woon 100%.
Maanaam boobu ay problème nekk na sama bopp, sama yaay souffrir bi muy souffrir te jëkkëram di ko maltraité, man yooyu moo nekkoon sama bopp ba ma fay.
Loolu la yóbbu woon si sëriñ bi.
Dama fa demoon woo ko, dem fa moom pour lijjanti si moom benn xaalis pour jënd sama yaay lu mu lekk, jënd ko ay dara wala dara, loolu moom ma yóbbuwoon si moom.
Voilà, ba nga demee léegi après mu ne la tëddal.
Déedéet, maa moom forcé wu ma, defuma dara, maa moom dañ doon génn.
Waaw, moom la. Xaara, xaara, yéen da ngeen doon génn jamonoy 2007 ba mu nekk boy disco, nga jékki-jékki gis ko ci TikTok bi mu ne sëriñ la, sa yaay nekk si ay problème, nga jàpp ne que sa boy disco boobu tey nekk na sëriñ, war na am xaalis, xaara nga dem ci moom mu jox la weccet pour nga dimbali sa yaay. Bu ma juumul noonu la.
Non, moom yàgg na ma dimbali, yàgg na ma daan dimbali. Maa ko expliqué sama yaay, mu ne ma ñëwal fii ma xoolal la si, ma ñëw. Forcé wu ma, defuma dara.
Forcé wu la, dafa waxtaan ak yow ba nga jox ko sa bopp.
Non, maa moom dañ doon génn.
Waaw, mooy ba nga koy jox sa bopp yow la neex.
Waaw, man la neexoon.
Ñaata yoon nga ko jox sa bopp?
Non, benn yoon boobu dong la.
Benn yoon boobu si nga jëlee ëmb bi.
Si laa ko jëlee te nekkul temps bu yàgg.
Waaw, léegi ba nga jëlee ëmb bi, woo nga ko ne ko Alaaji As, man damaa ëmb?
Wax naa ko mu ne ma bu ma dugal si loolu parce que man duma góor, ndax yi ma nekk jinne yi ñoo jël sama awra.
Ah, jinne yi jël awra te moom ba muy tëdd ak yow yaa ne taxawoon na mbala taxawul?
Ah.
Ba muy nekk ak yow taxaw na wala taxawul? Ah, jinne yóbbu kay xanaa xelam du dem si laalante nag. Ku jinne yóbbu say bagage kay sa xel wax dëgg fa Yàlla du dem ci laalante. Xëy na sax nga jël sa baaraam, xanaa nag baaraam mënul ëmbal nit nag. Moo tax may laaj ndax moom xanaa jour bi nga demee këram jamono yooyu jinne yi dañoo andiwaat bagage bi. Ma lay laaj ndax taxawoon na wala taxawul. Ah, te Yàlla sunu kër gi daal lu ne nga fi gis. Bëggoo tontu foofu?
Bàyyi noonu rek.
Ah, amul bàyyi foofu, dañuy waxtaan rek, ñu ñëpp ay ndaw lan.
Man xooluma ko sax na taxaw na taxawul de, xooluma ko woon.
Ah, luy dugg ci yow kay war nga xam lu lax la wala lu taxaw nag. Soxna si nag, génnal si li nga ne nag. Yow tamit, ah, yow tamit, ah, yow tamit, yow nga nekk xale bu ndaw, luy dugg ci yow xam nga lu taxawut mënu dugg ci yow. Ah, waaye bu dee baaraam bi la biiral tamit nga wax ñu xëy na dafa am lu mu def si baaraam bi. Ah, yow tamit, luy dugg ci yow, yow nga nekk jigéen, luy dugg ci yow xam nga lu taxaw la wala lu taxawul. Lu taxawul mënul dugg wala.
Xoolal rek lu mën a am doom rek, xoolal nan la war a mel.
Ah, lu mën a am doom mooy lu dugg ci biir, te lu taxawut mënul dugg. Lu taxawut ci rebord yi lay taxaw di tourner gauche, di def rond point, di def ay demi tour, radadadadada, di def ay rond point ak demi tour, ay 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 ay, ah ah, yéen tamit xoolal cerfaati torox yi ngeen di ree rek, ree ngeen seen musiba de. Dañuy wax dëgg di lu taxawul mën na dugg. Lu taxawul nga xam ne day toog foofu di jël élan, naan nii, naan nii, naan nii, naan nii, naan nii ba kuule foofu biyel. Mais lu taxaw nag mooy ñëw ne tey door la bal pistolet, nga ne tey nga daanu. Ñu yéen yóbbu hôpital fan naan autopsie ba. Kon kay yow war nga xam lu taxaw la wala lu taxawul. Comme moom moo taxaw mu ne jinne yi ñoo yóbbu affaire yi, moo tax yow yaa ñu mën a leeral est-ce que day fen wala fenul. Moo tax ma lay laaj est-ce que taxaw na wala taxawul.
Waxul dëgg, waxul dëgg foofu.
Waaw, moo tax nag yaa ma war a leeral, yaa ma war a leeral ne Waaw kay jarbaat nag, man dama bëgg gis nga fii amul rus, fii ñëpp xam affaire yooyu.
demeewul noonu maanaam.
Jarbaati torox yi sax ñu ngi nii, ñoom ñëpp xam nañ ko, loolu du nëbbu fii, loolu du problème. Ok, yow moom comme wax nga ko mu ne moom nekkul góor ak man ne la ku nekkul góor du taxaw. Léegi yow mii tëdd, yow yaa ñu mën a leeral est-ce que taxaw na wala taxawul. Bu taxawee nga ne ba mu ñëwee kay dugal na ko, dugg na ba sar, mooy taxaw na, ñu xam ne moom fen na. Bu dee taxawul nag ñu xam ne fenul.
Taxawoon na, taxawoon na, waaw.
Taxaw na. Ah waaw, lii waroo ñoon tardel si 5 minutes ci taxaw na wala taxawul. Yaa ko fekkee, ñun fekkee wun. Ah, loolu réew mi jàng de tey Sonko ak Diomaye joxe leen Sénégal gi, joxe leen Sénégal gi, jaay leen ko Gambie. De dama waaru. Ok, léegi yow ëmb nga, ci ëmb bi jëndal na la ordonnance wala mosu la jëndal ordonnance?
Dama koy woo ba sonn duma jël.
Danga koy.
Dama wut feneen fu ma dem sax ba am doom, noonu laa defoon. Ma kër benn xarit laa demoon toog parce que mënu woon xool waa kër gi.
Noonu nga def ba am doom. Léegi bi nga amee doom.
Kan moo tudd doom bi? Kon moom tuddul doom bi.
Déedéet, woo naa ko ba sonn, faale ma.
Waaw, léegi yaa ngi may wax léegi ni nag da nga ko woo, mu ne la bu jógee màggal Tuuba. Kañ nga ko woo mu ne la bu jógee màggal Tuuba?
Maanaam yow ba ma la ko waxee danga ma ne utal ma preuve, te téléphone boobu yoruma ko woon, dafa yàqu.
Waaw.
Ci laa demee ne di wax ak moom pour am preuve.
Ah waaw, parce que man preuve laay doxee ba nga ñëwee wax man wax dafa yàqu. Ma ne la bàyyil ba mu woo la ngeen waxtaan.
Nag man maa dem na wax ak ne comme mbir yi mënoo ko lijjanti boobu ba tey yaa ngi koy daw di dof doflu, te kooku xale bi bu ñu tegee teg ko bu ma la ko wonoon wan ko nga xam ne moom la. Léegi dinaa yóbbu si Californie si la tiitee ne moom bañu ko bañu daw, waaye xawma lanax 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 lan naa ko may ba mu màggal pare na ay ganam ngi toog nangam commencé di teg.
Ay ganam. Kooku waroo koon may mu màggal, kooku warul dem Touba. Lu mu fay wut? Jàpp ay jigéen di ëmbal di bañ, di leen di toroxal, kooku lay wuti Touba? Loo fay wut? Lan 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 lan? Du yool, du tiyaaba, du dara. Xanaa kooku lekk ko fa bon vermicelle ak sauce. Ah, dama xam ne yow nga ëmbal ay jigéen, nga war a toppatoo jigéen ba toppatoo doom bi nga jur ba nga war a toppatoo toppatoo kooku. Boo demee Touba lan nga fa mën a am? Lan nga mën a ñaan sëriñ bi ba sëriñ bi may la ko te Yàlla nangu ko te Yàlla di gis li ngay toroxalee sa doom bi nga jur toppatoo woo bañ ay kooku? Xanaa sauce ak hamburger yi ak boisson ak jus yi ñoo ko yóbbu Touba. Mar waroo koon may mu màggali de moom. Te Yàlla te moom day nekk ci TikTok bi ba tey naan sëriñ la.
Waaw.
Mooy ki nga ma waxoon ka.
Waaw.
Ah, dinañ toj lu bonam de. Comme waa TikTok bi tamit ñu si bari ay dof lañ, ku ñu gis mu sol kii rek naan sëriñ la rek, gaay def ko sëriñ. Du gis ngeen TikTok bi, sëriñ yi biir laata ngi nii si TikTok bi. Dem leen, du yéen da ngeen ñeme sëriñ rek. Yéen xale bu jigéen bi, du gis ngeen seen moroomu jigéen def nañ ko ko. Dem leen songu leen sëriñ yi TikTok bi, dinañ leen ko def ngeen teggi ngaana gi. Sëriñ bi moom waxoon na ma ko bu yàgg, am na un mois léegi, moom mii waxoon na ma ko de. Cey, léegi yow lan mooy sa problème exactement?
Sama problème mooy sama doom bi dafa feebar, mënuma ko faj, mënuma kaa faj. Sama problème mooy sama bagage yëpp yàqu na, aw ma fu ma dëkk, aw ma fu ma nekk.
Sa doom bi lu ko dal?
Noppam bi mooy metti, daa am tàpp. Mën naa la ko envoyé tey sax, hôpital laa demoon. Sama genn greffage yi ma takkoon moom laa jaay pour mën ko yóbbu hôpital parce que guddi gi du nelaw, mu ngi nii ma boot.
Jaay greffage. Sénégal toroxee na noonu. Greffage bi nga takk nga dem jaay ko. Loo ko jaay? Loo jaay greffage bi?
Non, 7000, coupe carré la, 7000 laa ko jaay si benn Salon fii Mbour, waaw.
Coupe carré. Xanaa si sama jarbaati toroxee ko jënd.
Ah.
Sénégal dañuy jënd greffage occasion. Boo demee mami bu kalee ko jënd. Ci Sénégal 7000 coupe carré, greffage occasion. Réew mi lu ne fi am. Man de dama tegoon tiset rek mooy doon ay occasion ay fugg jaay, ndekk greffage occasion sax am na. Waaye Sénégal neex na.
Ma wax la dëgg Kali.
Waaw.
Depuis ba sama yaay gaañoo si laa commencé dund ay naxar bu may dund di man mënuma expliquer say yéen yi. Depuis ba mu gaañoo ba tey ak sama doom ji si laa ñàkk lu bari. Moo tax yéen ñi am seen yaay tee leen ko bu baax, parce que moom laa doon waxtaanal, moom laa daan xamal si àddina, moom laa xam passé sama yoon nekk si bu duma ko gisé bi nit ñi dañ ko gisé ba mu dee.
Ah, sa yaay yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla yërëm. Léegi amoo ay grand frère, ay petit frère, ay yeneen ak yeneen?
Non, aw ma ko de.
Ñaataan nga am yow?
Am naa 32 ans.
32 ans.
Envoyé naa la affaire bi, envoyé naa la sa WhatsApp.
Loo ma envoyé foofu waat?
Sama doom bi laa la envoyé.
Ci Yàlla. Et docteur, maa ngi doog a gis sa appel, après naa la woo. Maa ngi ci live nii naa bu ma kiiwee léegi naa la woo. Cey, sa doom bi lii lan la moom, jigéen?
Waaw.
Noppam bi infecté nii. Cey Yàlla. Eh waay, Sénégal xale yi ñu ngi fay tumuranke.
Tey rek laa ko yóbbu woon si pédiatrie.
Ah.
Tey Ko yóbbu si pédiatre bi, mu ne ñoom mënuñu ko xool, damay bindal beneen kayit kayit bi ma bindal.
Lii kay lii kay ci Yàlla. Ban pédiatre nga ko yóbbu? Cey.
Envoyé naa la, dafa xaaral ma woon la.
Kenn xamul li la, kenn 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 kenn. Buñ leen ne toog leen, régler leen, après ngeen saaga nit ñi tamit. Ah, ngeen di jox seen bopp ay sëriñ yoo xamante ni buñ leen defee nag su lu noonu. Xoolal, xoolal xale bi, xoolal xale bi, xale bu ndaw di souffrir nii. Xoolal xale bi, nopp bi nu mu newee, kii nu muy nelawee. Xale bu ndaw, nopp ba newi, ngeen def ko ay jaaro yi, jaaro yi rek mën na ko infecté. Ah, xoolal xale bi, xale bu ndaw bu tuuti am at, nara souffrir en silence comme ça. Jaaro yi ngeen leen bëttal rek, lii rek, lii rek, ñaari jaaro lii di lii di. Kan moo la bëttal nopp yi?
Hôpital bi dañ ko bëttee.
Jaaro yii rek mën na ko jox lii infection, def ko nii. Xool lii rek, Yàlla bu TikTok dagg live bi. Jaaro yi normalement ba nga dem hôpital dañ ko waroon pincer, dindi ko. Léegi ba nga demee hôpital, luñ la wax ci xale bi?
Nee na mënuñu ko xool, il faut mu yóbbu feneen ñi war yor wàllu nopp.
Loolu wax la, loolu ban hôpital la?
Hôpitalu Mbuur bi.
Hôpital Mbour nga ko yóbbu?
Waaw.
Ñu ne mënuñu ko xool.
Waaw.
Ci Yàlla.
Mënuñu ko laal parce que paxu nopp bi la fatt, affaire bi dafa fatt paxu nopp bi.
Ci biir fële dafa fatt noonu, fii mooy nopp bi fu muy def coton tige bi di ñu nettoyer, dafa dem ba ci biir gonflé.
Waaw, da
Lan moo dugg ci biir?
Dara, dafa xëy rek mel noonu.
Ci Yàlla. ORL mooy fan?
Ah.
Non, ñi naan ORL, xaw ma na dem ORL. Fan mooy ORL? Non, ci Yàlla, ci Yàlla sunu borom. Fii fan la ni hôpital bi? Ah oui, c'est grave. Xoola xale bu jigéen bu ndaw, xale bu ndaw ngeen di koy souffrir loo. Xoola lii, xoola xale bu tuuti di souffrir lii. Ah, xale bu tuuti di dund métit lii. Sénégal rek la am lii. Bu doon Europe, sa doom bi nangu nañ ko bu yàgg. Yaay buy sàggane doomam ba doomam dem ba mel nii, nopp bi mel nii. Ah, nopp xale bu tuuti am at muy souffrir nii. Non, am na am yéen mérité wu leen tee doom naa, sincèrement parler, mérité wu leen ko de. Wax dëgg fa Yàlla, mérité wu leen tey doom. Wax dëgg fa Yàlla, sàggan ngeen, sàggan, sàggan, sàggan bi peeru sàggan, sàggan ngeen trop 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 ci xale yi. Xale yi tuuti di dund métit lii lii lii, xale bu ndaw. Léegi ba nga demee hôpital, lan lañ la wax nga ni?
Nee na mënuñu ko laal, na seeti ñi war yor wàllu nopp.
Yow fan nga nekk? Mbuur nga nekk?
Maa ngi Mbuur, waaw.
Mbuur dafa am hôpital xale wala fañ ko war a yóbbu? Pédiatre la.
Mbuur la, hôpitalu Mbuur bi. Mais si biir hôpital bi am na ñeneen ñoo xam ne nii nee na tey feet la, liggéeyuñu, ñooñu kooku ibbiwul moo war a yor wàllu nopp. Naa fa dem mu dagg ticket 5000 te boobu yoruma woon dara. Ma ne ko suba du ma mën a ñëw parce que yoruma xaalis.
Xaaral ma woo kii téléphone la.
Docteur, maa la doon rappeler, mu ngi sonné, nga kii ma pour dee mën nga ma rappeler. Ah, c'est compliqué. Nu ko yóbbu Albert Royer, am na ñu may naan na ko andi Albert Royer moo nekk fan urgence. Bon, léegi mbokk yi, ah, dégg ah.
Am nañu ma waxoon ma yóbbu ko jam ñaajo, ñoo baax ci xale.
Jam ñaajo.
Waaw.
Kii nee na Mbour am na pédiatrie, man je partais là-bas, xaw ma lan ak lan. Lii tons Mbour am na pédiatrie, man je partais là-bas, mais léegi fan laay dem, Albert Royer. Kii nee na Kali wuyul lan, j'ai pas compris. Urgence 24 Mbour, hôpital Grand Mbour. Kii nee na ko andi caserne Samba Diéry Diallo, xaw ma lan ak lan. Santé yoga, maa ngi lay jël, sa réseau baaxul, yaa ngi bind fii WhatsApp, yaa ngi bëgg dugg fii si live bi, il faut nga arrêter si benn, comme ça jël naa la si live bi. Ah, donc c'est compliqué très bien.
Bonsoir frère Kali, ça va?
Oui, bismillah.
Maanaam yaa ngi ci jàmm?
Sant borom bi, alhamdulilah, toi?
Waaw, man sama avis li ma doon wax mooy comme moom nee na, je l'ai entendu, mi ngi nee na waa ji daf ko ne dinaa la yóbbu ci Kali, mu tiit ne ko déedéet, baal ma ba ma màggali ba pare. Est-ce que du woon solution bi moom mu wax waa ji ne ko jox naa sa photo Kali, léegi soo fajul sa doom, jëloo sa responsabilité, dinañ la taf, wala bu dee yow Kali mën nga woo waa ji nga wax ko loolu ne ko soit nga jël, parce que man je trouve que ne c'est trop facile. On peut pas faire des enfants et abandonner. Son père est vivant, il est là. Il doit assumer ses responsabilités, c'est son enfant. Dès le moment que accepté na ne doomam la, dafa war a assumer. Pour man c'est trop facile ce qui se passe au Sénégal. Mënuloo am ak jigéen doom ba pare abandonné doom ji, mu seetaan di do xool, dem ci live di naan nañ ma katal ak sonn di souffrir, xale bi di souffrir. Pour man c'est pas normal. C'est pas normal. Yow dem na ba nga àgg ak moom fii fi nga toll, tu es tellement fatigué, yow jigéen nga, amoo doole ba toll fii, mais bu ko suturaal, yóbbu ko fi nga ko war a yóbbu ci yoon, wala comme ñëw nga ba fii nga wax ko carrément ne ko soit nga assumer wala jox naa Kali sa porte mu taf ko, parce que man comprendre ma qu'est-ce qui se passe. C'est trop facile.
Ñoom de il préfère naan dañuy dem Touba que toppatoo xale boo xam ne.